Lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bakkan bu ñam dunu dina ñam. Des triste nouvelle moo ñu daal di dàpp monde cinéma wala sax théâtre lay wax, ak ki nga xamante ne nag moom mooy Halima Gadji, ñu gën ko ràññee lool ci série bi nga xamante ne moo nekkoon Maîtresse d'un homme marié, di wuyoo ci turu Marème Dial. Ginnaaw ab malaise boo xamante ni moom moo ko daaneel, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag lu méttee métti loo xamante ne dal na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci axlu cinéma wala bokk théâtre. Moom nag bu yàggul dara sax jotoon na bokk ci épisode bi nga xamante ne moom la ñu tourné woon ci série bi nga xamante ne ni moom mooy Bété Bété, nga xamante ne daat na ci am rôle bu ama am solo bu mu ci doon joué. Mu nekk nag lu méttee métti loo xamante ne ni ñu ngi koy jaale képp koo xamante ne mbokkam nga baa ngay jege ñaaleem, di ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kaw, di ko jaale axlu culture yëpp, ndaxte tey moom Marème Dial au niveau international ràññee woon nañ ko lool, même sax ci série africaine yi nga xamante ne ñu ko doon tourné biir Afrique ak li ko wër. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bakkan bu ñam dunu dina ñam. Des triste nouvelle moo ñu daal di dàpp monde cinéma wala sax théâtre lay wax, ak ki nga xamante ne nag moom mooy Halima Gadji, ñu gën ko ràññee lool ci série bi nga xamante ne moo nekkoon Maîtresse d'un homme marié, di wuyoo ci turu Marème Dial. Ginnaaw ab malaise boo xamante ni moom moo ko daaneel, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk nag lu méttee métti loo xamante ne dal na ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci axlu cinéma wala bokk théâtre. Moom nag bu yàggul dara sax jotoon na bokk ci épisode bi nga xamante ne moom la ñu tourné woon ci série bi nga xamante ne ni moom mooy Bété Bété, nga xamante ne daat na ci am rôle bu ama am solo bu mu ci doon joué. Mu nekk nag lu méttee métti loo xamante ne ni ñu ngi koy jaale képp koo xamante ne mbokkam nga baa ngay jege ñaaleem, di ñaan Yàlla yërëm ko, yeesal yërmande ci kaw, di ko jaale axlu culture yëpp, ndaxte tey moom Marème Dial au niveau international ràññee woon nañ ko lool, même sax ci série africaine yi nga xamante ne ñu ko doon tourné biir Afrique ak li ko wër.